Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 5 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru décembre ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man moo woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil te buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu ngeen di solu wala ngeen di jàpp, na ngeen tàmbalee ci seen ndeyjoor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h11, muy juróom benn waxtu yu tegal 10 simili ak benn. Tisbaar 13h35, muy benn waxtu wu tegal 35 simili. Tàkkusaan 16h35, muy ñeenti waxtu yu tegal 35 simili. Timis 18h51, muy juróom benn waxtu yu tegal 51 simili. Gee 20h02, muy juróom-ñetti waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fekk 7h25, muy juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili, di so 18h47, muy juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.